Sax ci rek, ndax ñun ñëpp a leen amee ngërëm ci li ngeen di def. Ma de dama ci amoon la bokk, waaye de 10,000 ak 2000 ci semaine bu ne de moo mënoon dinaa koy def. Waaye kon nag yéen ñi ko bokk di def daal, ñu ngi leen di gërëm, di leen bu leen ciy fàtte rek. Waaw, baax, jërëjëf.
Laa biir ci diina ak na mu ko séddalee, laa biir ci Yàlla ak Rasulullahi ak téereb Yàlla baag ibadullahi. Ginnaaw sa laa biir ci kilifa yi Yàlla tegal jullit ña, loolu mooy la sella. Laa biir ci Yàlla mooy nga xam ne am na wéetal ka gëm ay dogalam, lii war na. Laa biir ci yónnenam ba mooy nga xam ne Yàlla ko yónni ci wu nitam, te xam ne ku Yàlla yónni boole ka kéemaan ya. Waaw waaw, ku Yàlla yónni boole ka kéemaan ya, yay daaral yónnen nga ci mboolem gox ya. Waaw waaw waaw.
Ñu dellu sant Rabbana, moom ci dogal ñu gëm li baax ci àdduna.
Ku Yàlla yónni boole ko kéemaan ya, yay daaral yónnen nga ci mboolem gox ya, mooy mujizaat ya muy lëkkool ca Yàlla, mooy tax ñu gëm lu muy solo ci Yàlla. Ngay jëfe sunnaam te digal ke nit ña, ci kuy nangum digal ci mboolem nit ña. Laabir ci téeréem ba ñu naan Furxaana, mooy xam ni Yàlla moo wàcce Qur'aana ci xayru naasi ngir xamal jaamam ya. Waaw waaw, ci xayru naasi ngir xamal jaamam ya, atem ya ak ndigal ya ak sañ-sañ ya. Waaw waaw waaw.
Ñu dellu sant Rabbana, moom ci dogal ñu gëm li baax ci àdduna.
Waaw, ci xayru naasi ngir xamal jaamam ya, atem ya ak ndigal ya ak sañ-sañ ya. Ngay jàng téere ba tey seet maanaa ya, tey jéem a def ndigal ya ca aayam ya, tey wattu la muy bañ ci mboolem furxaan, te nga digal loolu ci mboolem lixwaan. Bul fàtte laa biir ci kilifa yi diine, mooy nga di leen dimbali booleeg yéene ci lépp lu ñuy xaajowoo ci diine, te nga di leen topp fi amri diine. Bul fàtte atiyu llaha wa atiyu rasula ulil amra minkum fatbiu ji Yàllay wax fi suuratin nisaa'i. Waaw waaw, ji Yàllay wax fi suuratin nisaa'i. Sadaqa allahu saaxibul alaa'i. Waaw waaw waaw.
Ñu dellu sant Rabbana, moom ci dogal ñu gëm li baax ci àdduna.
Ji Yàllay wax fi suuratin nisaa'i. Sadaqa allahu saaxibul alaa'i. Laa bir ci mbooleem muslimiina saaxibi, mooy nga di leen sopp kama xaala nabi: almuminu yuhibbul mumina kama yuhibbu nafsahu. Te lii day wóor na ma, looloo waral may waxte am ndeg yéene ci lenn teggin yu di war fil xiini ci jàmmalaay, ngir moo di teenub Yàlla ci képp kuy sàkku ngëneel fa Yàlla. Kuy roote ànd ak baag na jublu foofa, baag baa di teggin ya muy àndal foofa. Seetal mbiram ci aw turam, bul fàtte aafiyatal ilaahi, bul werante, mooy jàmmi Yàlla ci mbindeef yi. Yeewu leen, xool na Limaamu waxe woon moo di Lamiin, nee woon na penku ak soog yamiinoo sima dina nu ñëw, na ngeen leen seenoo. Moo xam ñu ñu gëm mbaa ñu seet si leneen, xiiwal yi sax na fii, bu leen seeti feneen. Te boobu sow dañu daa nooraani ak nawetaani jublu fil buldaani, ci leen ci waxtu ña ngay jublu Kajoor ak Banjul ak Ndar ak Jiwaaloo ki Pedoor. Keroog ba Yàlla dugalee cërëm yaa ci suufi jàmmalaay, ba tey xéewal yaa sax na ci saw bi mboolem xeet yi seet si na. Waaw waaw, sax na ci saw bi mboolem xeet yi seet si na, tubaab yi ak arab yi ñépp a jot si na.
Moom ci dogal ñu gëm li baax ci àdduna.
Sax na ci Na tubaab yi ak arab yi ñépp a jox si na. Mooy jàmm Yàlla boo bëggee am jàmma ak xéewal ak tuyaaba booleeg mbég ma. Laabal te jublu jàmmalaay fil xiini, nga julli ñaan toroxlu booleeg yéene. Julli lu jiitu ñaan nga ñaari rakka ca bërëb ba mu daa julee korem nga. Mbaa ca bërëb ba loolu mooy la sella, nga jublu xibla loolu mooy la yella. Bul julli cib xabru te bul jublu sowoo, bul tontu waaja weddi mel na ku beewoo. Ndax julli ay charte la am bul dégloo waajay werante mel ne waaju jomloo. Ndem ba nga ngaa ziyaar ginnaaw ba nga julee, suba demal te boo demee bul jullee. Te jant fenkul loolu moo di sarta, ndax julli ci foofu du neex yonenta. Te ku amul ñàkk ba tax kaayal waan, war na di neexal ku di am yaa ixwaan. Rasulullahi moo di buntu bu Yàlla, waaw waaw, rasulullahi moo di buntu bu Yàlla. Ku sàkkuwul mbégam doo dégg fa Yàlla, waaw waaw
waaw. Lay dellu sant Rabbana, moom ci defar ñu gëm li baax ci àdduna.
Rasulullahi moo di buntu bu Yàlla, ku sàkkuwul mbégam du bég fa Yàlla. Sukkal sa ñaari bëti oom ñaanal ka, te ñaan sa haajo ndaxte Yàlla faj ka. Ñaanal ko def ko dey ñaan Yàlla, limaamu jotteeg dëkkandoom ya sella. Ci loolu lépp yaa ngay jublu xibla, boole toroxloog rëccu yaakaar Yàlla. Ngay door a jublu ca limaamu ñaan ka, Yàlla fegal la looy ragal te bañ ka. Te bal la bàkkaar ya te teggi tiis ya, te ñoddi xéewal ya ñu ànd ak yiw ya. Boo fa jógee ngay doog a dem armeel ya, ñaanal jullit ña loolu mooy teggin ya. Bu dee jigéen te tollu ca baaxam ba, te laabagul na wattu jublu xabru ba, ndax loolu dina tiis imaamu laahi, te kenn warul wut lu ko tiis wallaahi. Bu dee liggéeykat buy liggéey fa jàmmalaay, na laab lu sell door a dugg jàmmalaay. Ndem bëgg naa te bu ci leeri jàmmalaay, boole tuyaabaam jëmu yam fa jàmmalaay. Bul di werante bul di soowu ca jàmmalaay, ndem du ci wax juy yéwénal fa jàmmalaay. Demal roy bun Seydina Manjoono, Yàlla na ko buur Yàlla bégal amiino. Waaw waaw waaw.
Lay ñu dellu sant Rabbana, moom ci defar ñu gëm li baax ci àdduna.
Seydina Mandione Laye tey teggi na yemuy lekkool ci jàmm noonu laa.
Jéema roy bun Seydina Mandione Laay, kii tegginam yemuy la kool fa jàmmalaay. Mooy Seydi Raan bun Seydina Mandione, Yàlla ka buur Yàlla bégal amiino. Li muy liggéey bu ma la war ci Yàlla, mooy fulandeel darajay gaay Yàlla. Seetal ma Daawuda yonentub Yàlla, nabiyun mursalun tey buur ca Yàlla. Teewul muy ñaan Yàlla balal ka métier, ci kartanam ba Yàlla jox ko métier. Muy jël ci weñ gu ñuul di ñaw ay mbubba, di yor di jaay te moo te booba moo di buur ba. Ngir bañ a lekk ak jaami Yàlla, ngir garagal xisaab ëllëg ca Yàlla. Yonente ne na Yàlla buur bi soppana, waaw waaw, yonente ne na Yàlla buur bi soppana. Jaamam bu am métier mu yiw ca rabbana ci àdduna. Waa ahlu laay
dellu sant Rabbana, moom ci defar ñu gëm li baax ci àdduna.
Ngir bañ a lekk ci jaami Yàlla, ngir garagal xisaab ëllëg fa Yàlla. Yonente ne na Yàlla buur bi soppana jaamam bu am métier mu yiw ci àddina. Yonente yi fi ñëwoon ci àdduna dañoo amoon métier ba fekki rabbana. Adama bay la boole ak mbulañse, nooxun dadaa bay di ko booleeg minise. Xalilillah xalilullahi maam sunu Ibrahima, ma soxla woon na ngeen tereel métier ma. Yonent Yàlla bu ñuy wax Idrissa, ñaw ak durus la def mu doon solom sa. Yonent ne moom Yàlla def na métier mu di jiyaar Yàlla ko def ca xadim, ngir nga xamal jaam ñi teraa ngay fàggoo, nda Yàlla jox na leen lu leen tee fàggoo. Alayhimu salaam Wa salaamu, waaw waaw, alayhim salaatu wa salaamu wa alihim, te boole noog Limaamu. Waaw waaw waaw,
Lay ku dellu sant Rabbana, moom ki dogal ñu gëm Libaas ci àdduna.
Alayhim salaatu wa salaamu wa alihim, te boole noog Limaamu. Waa ahlu laay nu dellu sant Rabbana, moom ki dogal nu gëm Libaas ci àdduna, te sant Baay Laay mi nu tee rootaani, taalam ba leeral na sawa bul daani, leeram ga jolli na ba dem bay baani, tey kenn réereetul li am soodaani. Moo tëj xërëm ya, dàq tuur yi fi newoon, tuur xamba ya wisaare ndaa ya ka defoon. Saxal bi weetal Yàlla mi ilaahu ci baatub laa ilaaha illalaahu. Naa yeewu leen mbindeef yi, jant feeñ na, Yàlla mu yónni jaamu leen mbir feeñ na. Limaamul Mahdi yu mi ngeen doon seenoo ñëw na, na ngeen tuub si te bañ maa noonoo. Gaañe werante baat ba, ñii naa mooma, ñii na du moom, ñii na ku dem lii mooma, ñii na ngeen ka jàppa itam at ma bu dellu see déwén te deewul mooma. Bur Yàlla jox kay mujizaat muy maya bay laay, bur Yàlla jox kay mujizaat muy maya, muy def lu lottal gaaña daaneel mbër ya. Waaw waaw
waaw, lay ku dellu sant Rabbana, moom ki dogal ñu gëm Libaas ci àdduna.
Bur Yàlla jox kay mujizaat muy maya, muy def lu lottal gaaña daaneel mbër ya. Ku masa naw sa mbër ba àgg ca Limaamu, Limaamu nërmeel ko ci suuf ak darajaam. Bu ko Libaas safee mu dee ca waxtu wa, ba dootu yëg lépp lu xew ca waxtu wa. Ba saa yu soobee Seydina Limaamu mu yiir ka kaalaam, waajo jóg di yéemoo. Bu leen wutal Limaamu maa ci àdduna, ndax kenn deful lii mu fi def ci àdduna ku dul yoneen. Limaamu ne dàllam waa moo ko solaat woote te duggul xalwa. Li tax ma ne Limaamu maasam amu fii, ndax ñii dañuy xaatim di yër ci soxu fii, te moom yorul kàggu bu muy seet laaj yaa, ubbiwul ay téere di seet maanaaya, jàngul bindul, Yàlla ko sol muy woote. Bay laay, jàngul bindul, Yàlla ko sol muy woote ci coobareem, ku Yàlla yee doo fàtte. Waaw waaw
waaw, lay ku dellu sant Rabbana, moom ki dogal ñu gëm Libaas ci àdduna.
Jàngul bindul, Yàlla ko sol muy woote ci coobareem, ku Yàlla yee doo fàtte. Aji bu daa Yàlla yi du wax joo xam ne mi nde mu jóg wax ka ku dul koo xam ne Yàlla ka wax loo, ndaxte wax ka waat la. Bu leen werante waat bu jëm ca Yàlla. Ginnaaw Rasuulu déggu leen koo xam ne taxaw na wax ne Yàlla moo ma yónnee, ku dul Limaamul Mahdiyul Muntadaro. Yàlla di wax loo ku ko soob bul xataroo, Yàlla di gëm loo ku ko soob bul xataroo. Ñii naa ji ne ka jàpp waaye muy leen feek ñetti at dootu fi sax naa wuyu leen. Baatam di gën di sax, waxam jay yokkoo, te bés bu Yàlla sàkk nit ñay yokkoo. Te ma dan racin la gaaña yaxaloon ne mooy juddum Mahdi yu moom la ñu gisoon. At maa di 1200 teg ca 55 te ji wax aw ca. Te xutbu laahi saahibul irfaani, waaw waaw, te xutbu laahi saahibul irfaani moo ka yaxal ku ñuy woowe Shahraani. Waaw waaw
waaw, lay ñu dellu sant Rabbana, moom ki dogal ñu gëm Libaas ci àdduna.
Te xutbu laahi saahibul irfaani moo ka yaxal ku ñuy wooye Shahraani. Te at ma mu war a juddoog léegi 100 at ya teg na boobaak léegi. Nan gëm Limaamu miin woo te tegtaloo tegtal ya, bañ kaa noonu mbaa ñuy jomloo. Kàddoom ga gaaña jomlu woon tey siiw na, mooy xew ci réew mi, kenn neetul bon na. Moo fi saxal sikar ci waxtu wu jullee, ndax xol yi dem ci buur bi tax ñuy jullee. Yor néew di tudd Yàlla la Limaamoo Digle booba gaaña naan xaraamu te baatub laa ilaaha illa laahu war nañu koo seede ku jëm ca laahu. Nan bég te xam ne la Limaamu jëmbatoon tey sax na daaral na waxam jamu waxoon. Ba léegi ay sëtam taxaw di fàttale waxam ja ngir bañ ko xamul di nittale. Yàlla na nu Yàlla teqaleeg seytaane te may nu ak mucc ba dem jinaani, te may nu am dimbal ci topp Yàlla, may nu ngëneel tey ak ëllëg fa Yàlla. Summa salaatullahi dil ikraami, amiin. Summa salaatullahi dil ikraami ala nabi wa alihi alkiraami. Waaw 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 lay dellu sant rabbana moom ci dogal.
Yàlla nangul.